What's up, everyone? Welcome to my house, to my Buddha patama ñi ma benn concept may le bar ma nigga ma fucker. Gars yi, tey dañuy dugg fan? Dañuy dugg si boy Kapsi bi Pipoza ak si boy Malika bi Point Final. Point Final, gis nañ génnee na benn affaire style, ah nice, démarqué wu na si man. Am na ay message pour les extrémistes entre guillemets du rap galsen. Am na message boo xam ne tamit ego trip la pour morom moom ak moroom rappeur mi démarquage. Mais fu may ñu ko duggee mooy Pipoza. Pipoza combat la ak Omzo wala déet? Clash am bi mënoon na gën a nice wala waaw? Parce que si man y a un petit problème, y a un petit souci, mais dinaa si développer si kanam. Mooy doon sama première partie. Léegi balaa ngaa yoon technologie peut xamal ñu ma peut xamal ma sama bit bi man naan sama café ñu dem. Bismillah, let's go.
Dem oji nigga sama siri ma nigga. Sama siri ma nigga. Benn bitches duñu diiri ma nigga. Benn bitches duñu diiri ma nigga. Oji nigga sama siri ma nigga. Oji nigga sama siri ma nigga. Benn bitches duñu diiri ma nigga. Benn bitches duñu diiri ma nigga. Skirt, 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 skirt.
Pipoza, gis nañ ni génnee na benn clash jagleel ko Omzo Dollar, ñu tuddee ko Dootoo ko defati. Dootoo ko defati mooy dootul amati clash bi. Léegi yéen, niveau la moom ak Omzo Dollar. Loolu may naa leen commentaire ngeen wax ci seen xalaat. Man nag am naa sama benn xalaat quoi. Si man, clash bi mënoon na gën a nice quoi, mënoon na gën a nice. Pas son bi, waxuma ci son bi, mais je parle du contenu. Dafa am barre bu ma ci dégg boo xam ne neexuma, te tey loolu mën na tax Omzo Dollar du tontu entre guillemets, parce que loolu genre day doon benn xale, day doon leneen, da koy yóbbu beneen niveau bu mu nekkul, te loolu day toucher sensibilité, maanaam intimité wam. Lu tax ma wax loolu? Parce que tey Pipoza génnee na son bi quoi, clash na Omzo Dollar. Mi ngi wax ni nga da nga nu mu tuddati, jum nga ba dugg si man, ndax Kapsi maay pap, maa la jur. Nice na. Après mi ngi dugg naan doo king, jum nga, jum nga, jum nga, doo king bu dul onk dem Corée di day, ndax king Omzo Dollar moo fi ne woon, moom mooy dictateur comme Kim Jong. Kim Jong mooy Corée, mooy kii du ma sax ko président wala buur, maanaam moo nekk Corée, du fa jóge, bu dee keneen mooy ñëw. Voilà, mi ngi noonu. Gaan boobu xam nañ ni il a pas de pitié, il a c'est rey frère am du si dara si moom, rey oncle am sax du dara si moom, parce qu'il l'a fait. Léegi nag Omzo bu waxee loolu, maanaam moom tey du mayee kenn dara, nee na benn dalay may benn baar nga mel ni batterie faible, joli punchline. Mais léegi nag man si man Pipoza fu mu defee erreur mooy dafa touché benn sensibilité. Si man clash bi mënoon na neex, mënoon na sax gën a yokk niveau bi, affaire bi gën a kii, Omzo dégg ko mën a tontu, parce que si man tey rap bi amul kii moo kii, amul kii moo kii. Ah, tey Omzo ñoo bokk Kapsi, dafa war a yëngu, mën na yar booy bi sax ne wan génnee benn baar ne ko du ma sa morom, du moroma. Mais Pipo fu mu juumee si man dafa laal jabaru Omzo, te mënoon na bañ am quoi. Sérieux, foofu mënoon na bañ am, parce que loolu man je trouve que c'est un peu déplacé. Tey nga naan soxna si nga takk maa koy taat di ko tëddee, niceul, niceul. Je suis désolé Pipo, mais boobu man j'approuve pas, j'approuve pas, niceul si man loolu, j'approuve pas, j'aime pas. Après mi ngi naan c'est que dafa sensible, mënoon na yem si, mënoon na wax si gel, mais jabar dafa sensible. Après mi ngi naan, mi ngi dugg si ni nga da nga yées ni ku tëddee sa mère. Un peu de respect quand même, un peu de respect. Après clash la, mën na kii, mais clash bi mënoon na doon feneen, mënoon na rester dans le cadre, parce que après lii mën na dem foo xam ne moom sax ça va lui dépasser. Mais après son bi nice, j'aime bien, mënoon na sax def clash bu gën a tàng lii quoi. Man loolu mooy sama xalaat. Léegi nag moom ak Omzo, niveau la wala du niveau? Loolu loo leen sa xalaat commentaire. Ñu dugg si Point Final, ma tojati ko, rajati xool, ñu pax paxe ko. Let's go. Sama gars yi, deuxième partie bi si Pipoza la ko xaw ma la Pipoza sax, Point Final, parce que Point Final ñëw na, extrémiste yi katatataj moromam yi tatataj. Léegi nag dañuy dugg quoi, parce que boy bi affaire bi lu ma neex mooy rythme bu ndaw la, affaire bi tarantang mu naan dégg naa dama wane nu ma mel lay wone, ay dégg naa dama réew parce que maa xew booy, ay oh damay def lu ma sentir, ba ma def li ma sentir, damay def li ma sentir, ba ma def li ma sentir. Voilà. Léegi Pipoza, xaw ma naa Pipoza, Point Final. Oh Pipoza génnal sam bopp bi. Point Final mi ngi génn déjà di wane ni moom il est différent quoi, il est différent, deful ni ñëpp, il a son propre style. Bàyyi ko mu def lu mu bëgg def, parce que moom loolu la sentir quoi. Mi ngi koy wax gars yi. Te lu tax ma ne tey dafa ñëw, ah dafa ñëw pour wax ak mooy les extrémistes du rap, parce que am na benn vers mu ngi naan Boo ma bëggul dégg, fattal say nopp, lii mooy sama style. Maanaam au lieu ngay nekk fi naan ko booy yow raboo, booy yow da nga réew. Moo tax mu naan dégg naa dama réew, dégg naa dama réew parce que maa xew, dégg naa dama réew. Après nag si biir kii bi, si benn rime croisée bi, mi ngi naan soo ma bëggul dégg, fattal say nopp bro, lii mooy sama style, dama réew, dama kii, maa tey, lii mooy sama style, I feel that shit, I feel that fucking shit. Ah, léegi moo tax mu ne, moo tax après sànq bu après boo ma bëggul dégg, fatal sama nopp, mu naan yéen da ngeen xeew yi ni modèle Alcatel. Maanaam les extrémistes ñi nga xam ne tey dañoo yàgg indi rap bi naan, nee na yéen da ngeen xeew yi ni modèle Alcatel, maanaam yéen seen son de franchement ça ne cuq plus la nopp, ça ne jurgoot plus. Léegi mu ne yéegal niveau bi ba teg ko si Tour Eiffel. Maanaam ñun dañoo ñëw yéegal niveau bi teg ko foo xam ne da nga koy tëndi tingam di tëndi tingam di tëndi tingam di tëndi. Moo tax am na fenn foo xam mi ngi def benn comparaison quoi, comparaison bu nice nag, j'aime bien, parce que mi ngi naan solal say ngandi verre, bàyyi mag sama verre yi ndox. Déjà moom mi ngi ñëw si apparence bi, mais man tamit du ma yem kese, c'est sama xel moom sonal bu na naanal café bi. Mi ngi naan solal say ngandi verre, bàyyi mag sama verre ndox, parce que moom ay verre piscine la def fii. Nee na solal say verre, mais man dama ko jàppee si ay rime, parce que moom si verre yi quoi, maanaam si baar yi nu muy bindee baar yi, am na nu muy demee nga ne booy bi nu muy bindee dafa réew, rabul dara, mais moom pour moom mi ngi bind, mi ngi rap. Léegi yow loo léegi nag bu fekkee yow da nga foog ne booy bi bindul, lu muy bind baaxul, moo tax mu ne bàyyi solal say ngandi verre, bàyyi mag sama verre. Bu dee yow da nga foog ne yow contenu, il faut mu am contenu, benn basse lyrics bu grave, defal loolu. Mais yow léegi moom bàyyi ko mu def lu ko neex quoi, bàyyi ko mu def lu ko neex. Waaw, moom noonu la ko sentiree. Après mu ne tegal sa cheveux naturel, bàyyi mag sama bopp, di nga melal ni nga mel, leave me waaye wa fuck the shit. Moo tax après mu ne génnee sama col snap sama bopp, du ma toppandoo, gëm sama bopp, du ma toppandoo, génnee sama col snap sama bopp. C'est nice, c'est nice, dafa c'est nice, c'est nice. Mais léegi nag ñaari partie la quoi. Fii message aux extrémistes, ba pare am na benn ego trip. Mais léegi nag si moom après nag mi ngi wax ak les rappeurs ak ñi nga xam ne tey am na ay rappeurs yoo xam ne dañuy suivre benn mouvement extrémiste bi, bëgg ñu doon seen propre style, bëgg def dara, mais dañ koy léegi dañuy ñëw bu ko ne yow booy aayoo xamoo dara, bu ko clash. Moo tax mu ne ku ma jaay neex dama koy lekk. Maanaam képp ku ñëw naan booy bi rabul fat fat, mu wan la ni daf la mën si rap, daf lay facaxee, daf lay ñamaxee, daf lay pëtaxee quoi. Mu ne dugg si douche biir wàccee, maanaam da lay fataxee, def la déchet sànni quoi, mu jeex, ñëppati foon sànni gars yi. Waaw, mu jeex tàkk, mu pare, déchet la lay, maanaam dootoo feeñati quoi, dootoo feeñati. Bu paree si yow pare na, bu dee rap moo la ko dàq, mais moom style bi moom noonu la ko bëggee. Waaw, après nag bu mu nee maa ngi nii bu ma kenn seet, 1 2 3 4, maa ngi nii bu ma kenn seet, maanaam moom il se différencie de tous les rappeurs. Man noonu laa ko jàpp, il se différencie de tous les rappeurs. Moo tax mu ne solo mu Gucci Versace te fu ma romb ñu laajte ne kii kan la. Solul gu, maanaam tey soxlawul style am si différent ak yeneen rappeurs yi, moom soxlawul solu ni rappeurs yi, dafa yor style boppam te fu mu romb gars yi ñoom dañuy def seen apparence pour ñu xàmmee leen, mais moom bu rombee dañuy naan mais booy bi kii kan la, what is this shit ma fuck. Moo tax mu ne ah kii mooy kan, lu mu kii mooy kan, lu mu sañsee, ah ñëpp ma bëgg comme boolu ceeb. Sama gars yi, foofu laa koy tëjee. Ah, vidéo bi neexoon na, safoon na, pax paxee na, ah lu leen neex def leen. Peace.